Bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ne mbir mi jeex na ba pare, ay kàddu yu gàtt rek lañ ci sànni. Suñu waxtaanu tey mooy palaas bi Alquran am ci dundi jullit ñi. Balaa ñuy wax loolu, dañuy wax lan mooy Qur'an. Alquran kooku kalaamullahi la, waxi Yàlla la. Wa waxiihi, waxyu Yàlla la bi nga xam ne Yàlla moo jox jaamam bu tedd bu ñuy wax Jibril alayhi salaam, mu sotti ko ci xoli Seydina Muhammad. Moo tax suñu borom ne nasala bihi ruuhul amin ala qalbika li takuna min almunsirin bilisaanin arabiyin mubinin. Alquran jooju la Yàlla jox kum wóolu, mu yóbbu ko ci jaam bi gën a wóor, muy Muhammadul Amin sallallahu alayhi wa sallam. Nasala al aminu ala al amini bihi fala sarafun ajallu li annahu kalimat. Loolu mooy Alquran, waxi Yàlla la. Ku wax ne du wax Yàlla, génn ci lislaam. Walid bun Muqira moo ne Alquran du waxi Yàlla, xawlul basar la, moo tax it sa uslihi saqar. Kon ku wax ne Alquran du waxi Yàlla, sa place mooy safara. Alquran kalaamullahi la. Si rajo Ndaw mu ne kalaamuhu ala anil aswaati wa ahrufin wa alsunil awqaati asikru wa tawratu wal injilu saburuhu kalaamuhu jalilu. Mu ne yii mooy wax Yàlla, téere yi Yàlla wàcce yépp, lépp lum teqale ci téere yooyu daf ko dajale lépp, def ko ci benn kitaab mooy Alquranil Karim, mu jox ko jaam bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu maam ju baax ja Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul, biñ ko laajee ne ko lan mooy Alquran, mu ne mooy li dajale lépp lu teqale ko woon ci téere yi Yàlla wàcce. Haasa kitaabuhu jamia maftaraq fi kutbi man madaw bayaanan qad faraq. Loolu la suñ maam Ahmadu Bamba wax. Mu ne téere bi mooy téere bi nga xam ne lépp lu Yàlla teqale woon ci téere yi la dajale lépp jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko jëlal saalikal kitaab la rayba, sikk amul ci ne fiihi hudan lil muttaqin. Alquran jooju moom la Yàlla jox jaam bi ne ko yóbbulal sa umma nga jox leen. Yonent bi andil ko umma bi imtisaalan li amri rabbil alamin, ndax dafa jomb ci mu kan ci yonent yi ñu jëf lu dul lu leen Yàlla digal. Moo tax ba ko Yàlla waxee ne ko demal jotali, mu ñëw jotal ñu. Borom bi ne ko yaa ayyuha rasul balligh ma ursila ilayka min rabbika. Loolu mooy Alquranil karim. Téere boobu nag moo tënk jullit ñépp, kenn mënu ko génn. Képp ku génn ndigle yi la Yàlla sant ci téere boobu, Yow yaay tuddee sa bopp jullit, waaye bokkoo ci jullit ji, ndax téere bi moo ñu tënk. Xaw ma dañu doyadi wala boog ñun ñuy wax ne ay jullit lañ, est-ce que jullit lañ? Question la, ndax atte yi gën a leer, jikko yi gën a sell, lépp Yàlla jox ko yonent bi ne ko joxal sa umma bi. Kon bu ñu war a atte woo leneen lu bokkut ak téere bi, war nañu xoolaat suñu bopp. Mooy yoon wi nga xam ne jullit ñëpp ci war a jaar, te ku ci jaar da nga tedd. Wa huwa sabilul issil muslimin fi kulli al usuri wa duhur. Hadimil misaal Mawlaaya Cheikh Abdou Salam nee na masuñuy xam ku topp téere bi ñu yërëm la, léegi ñëpp di ko mokkal ñu yërëm ñëpp. Kon lan moo xew? Téere bi ku ko topp dangay am izzatu, walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Téere bi mooy joxe loolu. Léegi nag mokkal alquran yi bëri na, foo tourné diw mokkal na 1000 nit, te jikko yi baaxatuñu. Lan moo xew? Est-ce que alquran bii lañ war a moo lañ mokkal, wala ndigle yii la ñuy jëfandikoo wala? Kon nañu xoolaat suñ bopp. Buñ fi laaloon léegi de Cheikh Abdou Salam, ñun ñëpp suñ xol yi tàng, ñu nar a xeex, bor bu set ñu attaqué Yàlla, ñëpp ne tekk. Lu xew? Téere bi mooy ayatu sidqi rasulihi, mooy kawteef bi gën a màgg bi dëggal ne yonent bi Yàllaa ko yónni. Kawteef bi moom rek ay des illa yawmil qiyamati. Mboolem anbiyaaw Yàlla jox na ko mu'jiza, waaye bu faatoo mu jeex, ba mu des Seydina Muhammad. Moom Yàlla jox na ko alquran ne ko mu ngoo baqiya ila yawmil qiyamati, te man maa koy wattu, duñ ci yokk virgule, duñ ci wàññi virgule. Inna nahnu nazzalna sigra wa inna lahu la xaafisuun. Téere bi rekk moo am jàppandi ba ku ko jàng mokkal ko. Téere boobu nag képp ku ci mooy texe nga. Man tamasaka bihi faqad faasa war raba. Képp koo xam ne jàpp na alquran texe nga, bénéfice nga. Moo tax Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bi ñëpp jëmee ci moom ne ko yow loo jaay mu jar, mu ne tijaarati lan tabuura. Lu tax? Kitaabu rabbi kaana lii. Mu ne man lu ma jaay mu jar, ndax lépp lu may jaay dama koy jaayee fi jara jaay ak ki am njëg. Te mooy lan? Mu ne sama muy téere boobu, mu ne téere boobu laa nekk, téere bi nekk ma. Neex na dégg nag. Seydina Aïsa radiyallahu anha dañ ko laaj ne ko ana jikko yonent bi, mu ne xuluquhu xuluqul Qur'an, jikkoom daal mooy alquran. Yonent bi kon jëmmi alquran juy dox la, looloo tax jaam bi roy ko, topp ko ba nekk jëmmi alquran, muy seen sëriñ Mawlaaya Cheikh Abdou Salam Gueye. Lu mu digle Yàlla wax, lu mu tere Yàlla tere, kooku neex na topp. Ñi doye di ñu lool ñooy wax ne naka ngay toppee koo xam ne lim lay digal ci la ne, kooko jara topp te mooy wóor topp nag. Waaye ku lay digal te bu làqatoo def leneen, ah, boo ko toppee nag foo nga jëm xamoo ko. Doy na kuñ war a topp ci jikko yi mu lamboo ci alquran. Toog ci mbooloo Ne heure bu ma leen waxee lu Yàlla waxul, bàyyi leen ma, moom rekk ko waxagum. Alquran jooju ku ko jàpp jub. Moo tax suñu maamu Abdul Aziz Dabakh bu Seydi Hadji Malick mu ne: kitaabu rabbina huwa alkitaabu, tamassukun bihi huwa sawaabu. Cheikh Alhaji Abdul Aziz Dabakh bu Seydi Hadji Malick mu ne téere Yàlla bi mooy kitaab bi nga xam ne dafa tedd ba koo xam ne selloo waroo koy lal. Mu ne téere boobu ku ko jàpp jub, téere boobu ku ko dëddu xalaku.